Daldi ma ne dama dégg ne yaa ngi ci gaal gi ñu la yóbbu Gabon. Ma ne woon nag kon naa ñëw siyaare la, nga ñaanal ma Yàlla te dénk ma. Sëñ bi ne sax ci waa jooju laa déggee turu Gabon wi, daal di xam ne kon Gabon lañ ma jëmale. Nee na ma daal di koy ñaanal Yàlla moom waa jooju, dénk ko ne ko foo man di toll na nga saxal ci sab xol ak ci saw làmmiñ laa ilaha illallah. Yàlla rek mooy buur boo xam ne jaamu ko day am njariñ, ñàkk koo jaamu am lor. Te it Muhammadun Rasulullah, Muhammad mooy ndaw li Yàlla yónni, mooy wane yoon wa Yàlla bëgg ko ci aw. Ne ko nag ku dëgmal lu bokkut ak Yàlla it da nga jekk bis ba xam ne Yàlla rek matoona dëgmal. Ku dëgmal Yàlla it te awewoo ci yoonu yonent bi da nga jekk ci bis ba xam ne Yàlla yoonu yonent bi képp la nangu, nanguwut weneen yoon. Ku aw ci weneen yoon it da ngay sànku rek. Wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Foofu nag sëñ bi nee na fa laa tàggoog waaja mu dem nag. Zuma zakara topp mu tudd ne annahum naka ñoom marro romb nañu bi garam basaa ci garam basaa. Wa zakarate mu tudd ne anna shaxsan naka jëmm kaana nekkoon na yastahsi u di yëjju bi ci moom fi safinati ci gaal ga. Fa xaala te diggale allahu Yàlla bay nii sama diggante wa baynahu ak digganteem ak moom bi xikmatihi ci xarañeem. Wa dalika loolee anna shaxsan naka jëmm rakiba ware na min Konaakiri ci Konaakiri walam yaalam te yëgutoon bii ci man. Xataa xaarab naa ba nu jege min garam basaa ci garam basaa. Fatara aate faaru li ñeel ma shaxsun jëmm suudaaniyun kuy nit ku ñuul minal xurfati ca chambar ba muy ca néeba. Waqaala mu wax lii ñeel ma afulaanun ndax kooku diwewaay bismi jaar ci sama tur. Fa nadartu ma xool ilayhi jëm ci moom. Fa qaala mu ne balaxani jot na ma ne ànn ax yi naka sama mbokk huwa moom ëllës yi mooy ka nga xam ne asaraka jàpp na la. Wa dalika loolee min kasratima ngir bari la nga xam ne yu naw wif dana ko yëkkati bi ka ci yow asxaabu ko say dongo. Wa kasratuma ak bari la nga xam ne kasa nangam wa kasa ak nangam. Wa fii haasa ci lii saaxat yuuxu na as safinatu gaal ga say xatan ak yuuxu xasimatan guy aji rëy. Fa zahaba mu demoon nag yantasiru di négandiku inqitaaxa sawti dogu kàddu ga xataa yasiida ba mën a dolli fi istihsaa'ihi ci yëjjoom ga. Falam yanqati waaye farul dog asawtu kàddu ga xataa rasat ba teer as-safinatu gaal ga. Fa nasala te mu wàcc fi jumlati man ci mbooloom ña nga xam ne nasala wàcc nañu. Falhamdu kon cant ga lillaahi ñeel na Yàlla idram yanal ba nga xamee ne amut muraadahu nameelam. Sëñ bi nee na bañ bàyyi ko Konaakiri romb nañu garam basaa. Nee na nag dafa am jenn waay joo xam ne ba ñu tolloo Konaakiri la duggoon ci gaal gi, waaye yëgutoon nag ne maa ngi ci gaal gi. Ba ñëwee nag ba jege garam basaa, waa jooju daal ne tëll ci sàmbar bi ci néeg bi, daal di may gis, daal di ne ah kooku du Ahmadou Bamba waay, daal ci sama tur. Dina ma ne wikkat xool ko, mu ne ah xamoon naa ko, nee nañu ma sama mbokk ma moo la jàpp te dara waralu ko lu may sa dongo yi di la yëkkati rek di la teg foo xam ne àggoo fa, ak it nangam ak nangam ak nangam rek moo tax sama mbokk moomu jàpp la. Waaye ji muy wax mel na ne Duudu ma mbay dong la. Lim naa ko saa mbokk maa la jàpp it, mbokkam moomee moom la la borom téere bi doon wax naa moom du sobeel xalimaam ci tudd aw turam. Daa waxal ne boo bëggee xam turam nga déglu kaset bi Cheikh Abdoul Ahad doon waxee mbirum màggal ga. Sëñ bi nag nee na naka mu tàmbalee wax noonu rek gaal gi daal di riir riir mu rëy rëy moo xam ne su waxee itam kenn du ko dégg. Mu mel ne waa ji dane naa dem toog fee ba su riir mi dalee ma ñëwaat àggale saay wax. Waaye Yàlla mi dogal dogal rek gaal ga na mu doon riire noonu moo wéy xumb lool, kenn mënta xam looy wax. Noona noona rek ba gaal ga teer, mbooloo mi wàcc.
Waajoojee wàccaale ne ñoom. Sëñ bi ne nag sant naa Yàlla lool ci waa ji la mu bëggan amu ko. Wa fiihimaa ñoom ñaar yaquulu lay waxe moom sëñ bi ne hadiyat yi sama addiya safat sell na la daa Konaakiri fa Konaakiri lil Mustafa ñeel kañu tànn almaahi kay aji far kéefër bila munaakirin ci lul aji weddente, bila munaakirin ci lul jan aji weddente. Barra ani setal na ma allahu Yàlla la daa Konaakiri fa Konaakiri min kulli jaalibin ci jëpp aji ñoddee ilal manaakiri jëm ci bon ya. Azhaba dàq na, demal na mooy dàq na rek xani walis ma allahu Yàlla fi garam basa ci garam basa xablu ci bu jëkk mubaarisi aji léewtoog man waxal basa te mu suturlu xani walis ma ay tasattara suturlu na ay li mu ci namm nasala wàcc na wa zahaba te mu dem xani bàyyi ma. Wa yaani dana jublu bi hadiyatihi ci addiyaam ja tafhimahu déggalam nga li rajuli ñel waaja maana laa ilaha illallahu maanaam laa ilaha illallah. Waxuwa te moom allësi mooy la nga xam ne yàqaxu dana tàbbee bi ci moom al inkaaru weddi ga al inkaaru law xaada doonte jengoon na ani sabili walis yoon wa waqad barra ahoo te setal na ko allahu Yàlla minal xaydi ci jeng ga nde laa hadiyata rajuli jubluwut addiye waaja almaliyata jey ko jóg alal.
Nee sax ci waajooje nga xam ne moo fekkan sëriñ bi ci biir gaal ga te bokk ci waa Saalum te sàkkoon ci moom mu ñaanal ko te dénk ko, ak ci waa ji nga xam ne moo ko doon reetaan, ci la sëñ bi waxe woon yetti bayit yi, daldi ne jox naa sama sang bi addiye ju rëy rëy, te mooy rekk xamal gi ma xamal ku bokk ci xeetam maanaam laa ilaha illallah, ndaxte dégg maanaam laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah te jàpp ko rek ci la ñuy mucce, ñàkk koo dégg mbaa dégg ko weddi ko it ci la ñuy alkoo. Kon nag xamal gam xamal ku bokk ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maanaam laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah la tudde adiye ju sell ju mu jox yonante bi. Nde sax ne jublu ci adiye jooje nga xam ne alal la ju ko waa ji joxoon foofee ca gaal ga ca Konakiri, ndax sëñ bi sax tudde woon na adiye jooje adiye ju am solo, waaye pas-pasu waaja ak yéeneem rek la topp ba tax mu tudde adiye ja adiye ju am solo, nde moom alali àdduna ji soxlawu ca dara. Mu ne moom sëriñ bi foofee ca Konakiri la ma Yàlla setale wecc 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 ci lépp lu mën a andi lu mu bëggut taamuwu ko moom Yàlla. Almanakir jamhu munkar la, munkar nag mooy safaanub maaroof. Maaroof mooy lépp loo xam ne yoon lislaam da koo bëgg taamu ko. Munkar nag mooy lépp loo xam ne yoonu lislaam da koo fakk taamu wu ko. Sëriñ bi ne it kookee nga xam ne day moo ma fekkan ca gaal ga di ma reetaan naa ma xam naa ne saa mbokk maa la jàpp nangam ak nangam, kookee day nee na Yàllaa ma tàggaleeg moom foofee ca garam basa, mu daal di wàcc dem lam bëggan ba tey amu ko. Wa zakara tudd na ni annahum naka ñoom marroo romboon nañu bi daawumi ci daawume, ñu xàmmee ko benee léegi. Wa zakara te mu tudd karaamatan karaama xajibatan guddi aji yéemu akramaho gog terale na ko allahu Yàlla bihaa ca moom. Wa zalika loolee mooy annahu naka moom axasa jëloon na xuqatan ab pot minal miski ci misk kaanat boobu nekkoon na indaxoo fa moom li yarusha ngir mu wis bihaa ca moom siyaabaxoo ay yéreem wa kutubaxoo ak i téeréem. Faqiila te waxees lii ñeel ma ni ma alqihaa sànni ko fil baxari ci géej gi. Falam ataraddad te déngi-déngiwuma bal li fi nekk alqaytuhaa sànni naa ko ca géej ga. Falam ma rasat ba teeree as-safinatu gaal ga daxala tàbbi na jamxun mbooloo Min ixwaaninaa ci sunu mbokk yi almuslimiina ñi di ay julit, samihoo déggoon nañu bii ci man, li ñu sallimoo ngir ñu nuyu xale ci man. Fa kullu man képp koo xam ne sallama nuyu na xale ci man, dafa jiñ na maanaam jox na rek lii ñeel ma xuqatan ab pot minal miski ci misk, kullan benn muy képp ci ñoom, aw jullan mbaa la ëpp ci ñoom. Wa fii te ci loolu yaquulu lay waxi moom sëñ bi ne daxaaniya woona ma arrahimu Yàlla ki aji xéewli xéewal yi sew yi xinda daawumi fa daawume laxoo jëm ci moom bi maa ci loo xam ne axnaa doylu loona xanit tasaawumi walis waxaale. Wa maana rahimi maanaam rahim almunximu mooy aji xéewle bi daqaa'iqi ni'ami ci sew-sewi xéewal ya wala ci way sewi xéewal ya. Wa haasihi te lii min daqaa'iqiha bokk na ci way sew seen ñoom xéewal ya. Nee sëñ bi nee na bañ nekkee ci yoonu jëm Gabon jaar nañu daaw mi. Daaw mi nag sëñ bi dana koy tudd ci ay bayitam nga di ko dégg, waaye nag réew mooma dafa tudd léegi Benin, tuddeetuñ ko Dahomey. Nee nag ci yoon wi am karaama gu yéeme gu ko Yàlla terale. Loolu mooy nee daa jëlan ab potub misk bëgg ko wis ci ay yéreem ak ay téereem, ñu wax ko ne ko sànni ko ci géej gi, maanaam boroomam moo ko jox ndigalul potub misk boobu sànni ko ci géej gi. Sëñ bi ne déngi déngi wu ma daal topp ndigal li sànni pot ba ca géej ga. Waaye nee na ban demee ba gaal gi teer daal, mbooloo mu bari ci mbokki jullit yi ñoo déggoon ne maa ngi ci gaal gi, ñu ñëwoon nag di ma nuyu, waaye mën naa ne ñoom ñëpp mbaa ñi ci ëpp kenn ku ci ne jox nga ma potub misk. Moo tax mu ne arrahim Yàlla mi nga xam ne mooy xéewli xéewal yi sew yi moo ma woowoon ne ma sànnil pot bi ci géej gi, ma topp ndigal la, mu daal di ma koy fayee nag pot yu bare bari yoo xam ne moos kenn mënu koo gam-gam leeg benn pot ba ma sànni woon. Moo tax mu jëfandikoo baatu arrahim. Yàlla day arrahman di arrahim. Arrahman mooy Yàlla mi xéewli xéewal yu dijj yi ak yu fés yi. Arrahim nag mooy Yàlla mi xéewle xéewal yu sew yi te làqu. Mu ne lii ko Yàlla defal nag bokk na ci xéewal yu sew yi nga xam ne moom lay xéewale ay jaamam ya ko soob. Wa dakara tudd na min baadi karamatin ci lenni karaama maa la nga xam ne an'ama xéewle na allahu Yàlla bihi ci moom alayhi ci moom sëriñ bi fi safinati ci biir gaal ga. Anna saaxiba safinati naka boroom gaal ga ataahu dikkal na ko yu xaadisuhu di waxtaan ak moom wa yatalattafu te muy ñëwante bihi ci moom wa yudhiru te muy feeñalal laxoo ñeel ko shafaqatan ak ñëwante wa yatawajja'u te muy metitlu kathiran lool mimma ngir li nga xam ne waqaxa xew na laxoo ñeel ko wa yuksiru te muy baril min qawlihi ci waxam ja lii ñeel ma anta yow daal mazlumun ku ñu tooñ nga. Nee sëñ bi nee na bokk na ci li ko Yàlla jagleel mooy fu mu tollu rek ca ba mu nekkee ci gaal ga Yàlla tàggatal ko ay jëmm ñi di ko feeñalal ak ñewante ak yërmande. Ndax nee na jëmmi boroom gaal ga ci boppam sax dafa ñëwoon ci moom di waxtaan ak moom di ko wan rek nu mu ko ñewantee ak nu mu ko yërëme, di metti lu lool di ko wax naa ko yow daal wóor na ma ne dañu laa tooñ, yow daal wóor na ma ne dañu laa tooñ dong, dañu laa tooñ dong jooju daal da ko doon baamoo ko baamuwaat rek. Wa zakarate mu tudd ne anna tabiba nag ab médecin min hum ci ñoom ataani dikkal na ma wasaara te mu mujj yulaa tifu nii di ñewanteeg man wa yaqul te muy wax lii ñeel ma ne anaa man uhibbuka danaa la sopp wa u'inuka te dinaa la dimbale kulla xaw nin gépp dimbale. Ba tey nee na am na docteur boo xam ne ci ñoom la bokk, waaye daa ñëwoon ci man di ma wan yërmandeem ak ñëwanteem naa ma man daal dama laa bëgg rek te it lu ma la mën a dimbalee danaa la ko dimbalee. Wa ataani te dikkal ma shaabun aw waxambaane nasraaniyun bu di ab nasaraan Min ahli fulki bu bokk ci waa gaal ga. Add xala dugal na allahu Yàlla fii xalbihi ci xolom ba xubbi sama sopp. Fasaara te mujj yax di mu nii di ma liggéeyal xidmatal muridina liggéeyaluk taalibe ya, mooy kem liggéeyaluk taalibe ya. Wa zakara te mu tudd ne annahu naka moom lam yesal mësta deñ fii lutfin ci ñëwante minallaahi gu tukkee ci Yàlla mun shariha sadri di aji ubbi ko ab dënn, maanaam di aji yaatu ab dënn, xataa nasala ba mu wàcc fi Gabon ci Gabon. Ne sëñ bi nee na Yàllaa ko defal ñëwante yërmaande ba lim nekk ci gaal gi yépp banam àggee Gabon ba àgg rek mi ngi ànd ak xol bu tàlli, xol bu sedd. Nee na sax am na koo xam ne ndaw la, nasaraan la itam te bokkoon ci waa gaal ga, daa ñëwoon naa ma man dey Yàlla moo xar sama xol bii def ci ma bëgg la. Nee na mu daal tàmbali di ma liggéeyal li nga xam ne rek moom la taalibeeb murit di liggéeyale ab sëriñam. Xaala sëriñ bi nee na wa makastu te ma sax fiihaa ca moom muddatan ab diir xayra tawilatin budul aji yàgg. Tumma xarajtu topp ma génn min xaa bàyyi ko ci moom ilaa jasiratin jëm ci ab dun, jëm ci ab iil uxra beneen. Wa makastu te ma sax fiihaa ca moom xamsa sinina 5 at. Waxaal te mu wax ne wa fii haadihi sinina ci yile at alxamsi ya di juróom surtout laa mujje misla shamsi di kem jant ba. Yaa ani dana jublu rifxata maqaamin ci yëkkatiku maqaama wan tishaara siitin ak tasaaroog daraja wa nafhin ak tasaaroog njariñ. Wa zakarate mu tudd ne annahu naka moom àlla fa taalif na fii haadihi l muddati ci bile diir tawaalifa ay taalif lam yusbaq yooyu mësifuta jiitu ilaa misliha jëm ci yu mel ne ñoom xusnan ci ab taar wa kasrata nafin ak ci bari njariñ fillaahi ci Yàlla wa fi rasulihi ak ci yonanteem ba wa fi rasulihi wa fi diinihi ak ci diineem ji al islaami te mooy lislaam. Sadaqa dëggal na moom sëriñ bi wallaahi waat naa ko ci Yàlla.
Ne sëriñ bi nee na ba àggee Gabon maanaam Libreville diir ba fa am yàggut, ñu daal di may jàllale nag ci beneen dun, maanaam ci beneen île boo xam ne fa laa yàggee ndax am naa fa 5 at. Foofu nag nee nañu wax ji gën a wóor mooy Lambaréné la, day fu lëndëma lëndëm bari ay rabi àll yoo xam ne yaakaar nañ ne kenn mënu faa yàgg. Ñu yóbbu woon ko fa nag ndax bëgg rab ya nekk foofu lekk ko, ndax nee nañu gouverneur bi nekkoon Sénégal daa teel na xamal nga war a yore mbiri sëñ bi foofee ca Gabon ne ko bu agsee rek nu ngeen mën a def ci faat bakkanam def leen ko. Diir ba mu fa am nag ñu doon jéem a faat bakkanam sottiwut nag, ñu ne ko nañ ko yóbbu Lambaréné ndax rab ya lekk ko. Sëñ bi ne nag ci 5 at yooyu ma nekk Lambaréné ci la ma Yàlla defe ma mujj mel ne ab jant, ni jant bi téeme àdduna ak ni mu yëkkati ko, Yàlla yëkkati sama daraja ba mu àgg fu ne, sama njariñ itam daj fépp. Nee na itam ci biir 5 at yooyu taalif naa ci ay taalif yoo xam ne nañu rafete ak nañu bare njariñ, te lépp dara génnu ci Yàlla ak yonante bi ak diine lislaam. Taalif yooyu nee na Yàlla mësu ko may kenn, day rek lum ko jagleel, waaye Yàlla mësuta may kenn mu def yu mel noona. Haadihil jasiratu bi la dun hiya moom jasiratu Mayomba mooy dunub Mayomba bi dalili xawlihi ci tegtal waxam ja ne wa fii saaxili baxri tilkal jasirati ci tafasub géejug boobale dun waqaftu laa taxawoon murtajilan mbir mooy aji jori. Jori mooy jekki-jekki rek wax wax joo xam ne xalaatoo teewluwoo ba xam loo bëgg a wax, dangaa jekki-jekki rek tëb daal di wax. Mu xaatiban mbir mooy aji waxanteeg lil baxri ñeel géej ga, naa ko ishhat seereel li ñeel ma bi kaw nii ci sama nekk xab daman di jaamu ka nga xam ne yaxfiru dana jéggale azamba bakkaar ba wa kaw nii ak sama nekk
Xadimal Mustafa di liggéeykatu yonante bi, baxara Mayomba, yow géejug Mayomba. Wachat seereel lii ñeel ma bi anni ci naka man laa udaaxinu duma nooyalanteeg mushrikan ab yéefar, xalilan mbir mu ma di ab xarit, xabiban tey ab soppe, lilla si ñeel ka nga xam ne karrama teral na aljamba wàll ga. Ila an qaala jëm ci ba wax ne ayaa baxru yow géej gi, waxit wéetalal Yàlla, laa tusallis bul ko ñetteel, fa rabbuna sunu boroom taala kawe na mooy jobbante naag ani taslis walis ak ñetteel. Akrim kawteefu tedd nga bihi ci moom rabban ci buur, fakun nekkal sadd tiraabin di boroomuk baj-baji, musbidante aji fuur maxaafat ngir ragal minallahi ci Yàlla. Wachat nga seere ne an na nii naka man xabduhu maay jaamam ba sabban mbir mu ma di ab soppeem. Bi sëriñ bi ne ba mu wàccee Libreville yeggu fa, dañ ko daal di jàllale beneen île boo xam ne fa la yàgg ba am fa 5 at. Nee nan la lambar na la moom île boobee. Boroom téere bi nag moom dane foofa Mayomba la, ne lam ca tegtaloo mooy li sëñ bi wax ne moom la wàqanteeg géej ga ba mu taxawee ca tefas ga, wax joo xam daa tëb rek dal di koy wax fi saasa ne liyashhad bi kaw nii xabda man yaxfiru zamba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra Mayomba walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan qalilan xabiban lillazi karramal jamba. Sëriñ bi dafa wàqante géej ga ne ko yow géejug Mayomba gi, seereel ma ne man day doonuma lu may jaamub Yàlla sama boroom di liggéeykatu yonanteem bi gën ci mbindeef yi. Seereel ma it yow géej gi ne man day dama di xaritub Yàlla di soppeb Yàlla, Yàlla teral ma teyit lu yàgg-yàgg duma geesu lu may ngërëmam. Te itam yow géejug Mayomba gi nang ma seereel ne ngërëmul Yàlla dong dong laay geesu, duma geesu leneen. Kon nag ab yéefar mënta am may nooyalanteeg moom bëgg lu ko neex bay jege lu naqari Yàlla. Amul menn mbindeef moo xam ne danaa ko topp ci lu neexul Yàlla, rawante na nag ab yéefar bu ñàkk ñàkk solo. Almudahanatu nag moom ëpp naa def, ndax mooy woyof diine ba di topp mbindeef ci loo xam ne danga bëgg rek lu ko neex, waaye xam nga ne loola neexul Yàlla. Loolu nag la sëñ bi wax géej gi ne ko seeral ma ne lu yàgg-yàgg duma ko defal menn menn mbindeef, rawante na yéefar bu ñàkk ñàkk solo. Dem naa dem sax bay waxante géejug Mayomba naa ko maa ngi lay dénk nga sax ci wéetal Yàlla lu yàgg-yàgg bu la tubaab yi yóbbaale ci di wañ Yàlla naa benn ñaar ñett. Xam nga tubaab yi muy nasaraan yi moom seen pas-pas mooy rekk yetti Yàlla, moo xam dañu ne Xiisa Yàlla la, yaayam muy Maryam Yàlla la, ak Yàlla muy ñett, mbaa boog ñu naa baay beeg doom jeeg xel mu sell mi, lu mu ci mën doon daal moom def Yàlla ñetti Yàlla moom mooy seen pas-pas. Dinañ koy lijjantee nag lay wuutee. Sëñ bi ne yow géejug Mayomba gi lu yàgg-yàgg bu la tubaab yi yóbbaale mukk ci seen ñetteel googu Yàlla, déedéet, wéetal ko Yàlla kenn képp la kat. Mu ne ko géej gi sa yëngutu ak sa duusu yépp na doon rek ngir ragal Yàlla sa boroom. Booy dal ak booy yëngatu yépp rek def ko ngir ragal Yàlla sa boroom mi la sàkk. Te nga seeral ma ne man mii jaamub Yàlla la boo xam ne dama caa boole di ab soppeem. Wa zakara tudd na ne annahu naka moom ba ada xurujihi ci gannaaw génnam ga min tilkal jasirati bàyyi ko ci boobale dun allati ba nga xam ne alla fa taalif na fiihaa ca moom tilkat tawaalifa yooyee taalif daxala tàbbi na fii jasiratin ci ab dun oxra beneen bi taabin ànd ak coono wa makasate mu sax fiihaa ca moom talaasa siniina yetti at Illa qalilan ndare lu néew. Mustaxilan mbir muy aji soxlawoo bi xidmati rasulillahi ci liggéeyal yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ne sëñ bi nee na gannaaw ba mu génnee ci dun boobee nga xam ne moom mi taalif dane moo di Mayomba, gannaaw bi sëñ bi nee na demaan na ci benn dun boo xam ne xaw na faa yàgg, ndax am na fa 3 at yu manqué tuuti te nekk fa ab coono rek.